Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Géejawaay ñetti mbaar, c'est le grand champion. Ñu mujjee woon koo jël laata bi ñu bëreek Valdo ba pare, yaakaar naa bi suba gi lañ ko mujjee woon jël émission boobu ba léegi ñu ngi soogaat seq émission. Ñu laaj ko ci waxta ci toogaay bi lan moo ko waral, ndax gannaaw bu mu jógee ci Valdo mi ngi bëgg a yàgg, lan moo waral toogaay bi, danañ ci ñëw ak moom incha allah, ak adversaire yi itam, ñëw ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci lu bare bari ci biir làmb. Ñu nuyu ko bu baax moom Thiat bu Waalo, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waa Ahmed, onze billah, bismillah, inna wal yàlla, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu staffu Thiat bu Waalo bépp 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 bépp, du nuyu waa groupe fans club bépp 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 bépp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Muy góor ak jigéen, mag ak ndaw yëpp. Di nuyu kër gi nga ñëw fekk ma fi, muy sama kër goro Baye Dieye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu gën a xam si Ibrahima Dieye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom yokk ay xéwalam, yokk ay teraangaam. Di ko nuyu Ibrahima borom mat yi tamit, sama goro tamit, di ñaan suñu borom yokk ay xéwal, yokk ay teraangaam. Di ko nuyoo sama mag jaal deer ak Mariama, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Modou borom feer gi ak Modou taalibe Sëñ Abdou Karim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndongo taalibe Sëñ Abdou Karim, sama xarit, sama lépp, Njaga Baas di Diop, Zil Ba, maa ngi nuyu ñëpp, Malick, gars yi mafia bi daal, ñoom Pam Ndour, Baye Fall, ñoom Mortal. Di sant Yàlla bu baax nag, di julli si yonte bu baax, di nuyu lay syndicat Sam, Papa Ndiaye Ginda, Jo Mamor Babou, Lamine Babou grand yori sa France, grand Pablo, grand Abuka, di nuyu bii Diallo, sama nit, sama xarit. Maa ngi nuyu en plus bii Diallo, sama grand, sama lépp, sama péete, maa ngi koy nuyu. Di nuyu maître dan nag, Abdou maître Jalikan, suma xarit, suma papa, sama jëwriñ maître dan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, muy sama lépp, di sama bras droit, di sama lépp. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Mbaye Gaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Omar Sané directeur. Siteu borom garab gi ne dëgër, man Thiat bu Waalo namm naa loo jaay su lay dëgër baaxul, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Siteu borom garab gi ne dëgër. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu nag Xaadim muy liggéey daal yi ma sol, moo koy liggéey, moo ngi école si tournal bi net. Xaadim maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Xaadim Njaay maa ngi koy nuyu bu baax.
Ok, am na solo. Nga jógee ci Valdo, su ma juumul mu nekkoon 25 décembre xaw ma, yaakaar naa, waaw, 25 décembre, journée Baba Diaw muy Thiam production. Boobu léegi toogaay bi lan moo ko waral, ndax am ngay combat wala amu ko combat?
Waa, amaguma combat nag, moo jugee Valdo ba léegi maa ngi sama ruq, waaye yow ku nekk su ruqam nga génne ko si biir ruqam, man looloo ma jaaxal. Yow xaw ma danaan la gars yi dañuy denc nga leen di génne.
Amee gars yi
xaw ma loo mel ak gars yi nii, xaw ma yow nii.
Gars yi ñoo leen di nam.
Ah, man loolu jaaxal na ma de. Yow moom ku nëbbatu nga génne ko. Maa ngi sama ruq nii rek.
Waaw.
Di meñcee relation nii rek. Waaw, di sant Yàlla bu baax si combat bu ma jugee. Yi xam ne dama doon ut si suñu borom xañ ma, kon maa ngi sant suñu borom bu baax a baax. Te xam ne suñu borom moom day dencal jaamam ñaanam. Fa nga ko gën a soxlaa fa la la koy joxe, kon ñoo ngi ciy sant bi Yàlla bu baax. Xëy na dañoo dencal suñu ñaan. Dinañ xëy mu këpp ko suñu kaw.
Waaw, mais ñu lay wax adversaire ci toogaay bi.
Waaw, ñoo ngi may posé ay adversaire, ah, waaye xam naa adversaire yi may posé moo desee normal rek. Waaw, ku raisonnable daal, Abdoulaye Ndiaye laa jox sama lépp. Waaw, lépp moom ku ma soxla moom mun nga ko woo, man jarul nga may woo ak loolu noonu. Abdoulaye moom lu mu d'accord rek waaw quoi. Waaw.
Ñu lay posé adversaire yoo xam ni bëggoo leen, ñooñu ñan la?
Non, posé bi Waaw, ñenn ñi dama leen raw, Ñenn ñi dama leen kii nag.
da nga leen raw ay. Da nga leen raw ci wàllu palmarès wala?
Ñenn ñi mën nañoo toog sur internet di ñeme naa diw, waaye duñ boo leen seet see duñ bëri, ah, loolu la rek.
Ku ci mel ni ñan ak ñan la?
Non, ñooñ kay du ma tudd fii sama morom di ko may bës, ah. Ñooñ du ma fi tudd ndax koo fi xeeb tey suba da ngay bëgg a bëre ak moom. Moo tax doo tudd sport moo bindoo noonu, doo fi nekk naan diw leen moo waxoon may bañ ak yooyu. Xeeb ma kenn, wax dëgg fa Yàlla.
Ok, mais am na ñoo xam ne ciblé nga leen bëgg a bëre ak ñoom.
Làmb boo bëggee ñii, ñii duñ la bëgg, nga bëgg ñii, ñii duñ la bëgg. Làmb moo demee noonu. Làmb léegi nekkatul comme exemple léegi fa level làmb nekkoon léegi sans yàqu na quoi. Làmb léegi borom 11 combat day bëri borom benn combat, borom combat bëri borom 30 combat, léegi kay làmb toolatul foofu.
Ok.
Léegi lu yenu maanaa la rek, léegi làmb nu mu classé mooy lu yenu maanaa ñooy bëri, lu yenu maanaa mooy bëri la làmb tegoo léegi.
Mais est-ce que toogaay bi du dem ba yàqal la, des fois ngay soxla adversaire dem ba jël sax adversaire boo xam ne bëggoo woon koo jël?
Ah non, man presque sama combat, xaaju combat yi ma bëri yëpp, ah loolu la, da ngay dem toog ba si yàgg mu jël obligé bëri yenn adversaire xam ne waroo koo jël, loolu la rek. Waaye ñu ngi ci sant Yàlla rek, di ñaan defe di yam si juumi yam fi si kàttanu Yàlla yonent bi, ah. Waaw.
Sa combat ak Bulldozer ñu ngi la koy wax.
Sama combat Ah, ñooñu ñemewul ma, dama leen a daan ay mbapat moo tax mais ñemee bëri.
Bulldozer. Bulldozer.
Ñooñu ba ma leen a daan ay mbapat quoi, ay arène nationale tournoi moo tax duñ wax samay wax.
Ah, daan nga leen mbapat ñoom.
Ñooñu ñe waaw moo tax duñ wax samay wax.
Bulldozer ak kan la?
Ah.
Bulldozer ak kan?
Man mbër yu ma baanoon mbapat bariwul, ah, mbëru arène bi nii ñu ma si bëriwul daanu ma leen mbapat bariwul de. Ndax sama combat naqaree tën yi quoi.
Kaw Gourdin. Kaw Gourdin.
Waaye sant non, mosu ñoo bëri nag, ndax man luur laay bëri moom lese quoi.
Ok.
Mosu ñoo bëri quoi.
Mais Kaw Gourdin soxla nga ko ci wàllu arène.
Kan laay soxla? Man làmb léegi nekkatuma fi di tëkk kenn. La may tëkk amateur yi xam nañ ma, ñi seetaan làmb xam nañ ma. Làmb jànk yi fi gën a woo maa ko bëri. Kon lu may tëkk ñooñu du ma leen tëkk, su ma leen tëkkoo dama leen damay bës. Waaw, ku bëri ay Valdo benn defet la am, nga bëri ak moom bëri bu métti, xeex ak moom bëri ak moom. Kon loo fi nekk di tëkku ay keneen, du ma tëkku keneen de, xanaa ñu tëkku waaye man du ma fi tëkk keneen.
Mais ñaar yéen ñaata si ngeen stade di tëkkuwante.
Waaw, loolu boobu comme nii la demee woon rek, amuñu woon combat. Mu bàyyi ma fi dem jëli kële, man ma def sama risque dem jëli Valdo man tamit bëre ak moom. Combat yi bokkul sax, ñaari combat yi fu ñu déroulé ak fu ñu teeree bokkul quoi. Noonu la demee nii quoi.
Te bi mu la fay bàyyi dem jëli Bulldozer, yow la waroon a bëreel.
Waaw, dama fay teggi dem jëli kële, te ñun maag moom a gënoon ñor. Lamb ji moo bëri mooy tante ak affaire de tapette quoi, moo tax léegi doo fi nekk ay mbër nii, mbër boobu tur mu yaakaar liggéey nga ko, te looy liggéey nii nga faj ko sa soxla moo gën. Looy dem di liggéey Da nga koo liggéey, te looy liggéey nii nga faj ko sa soxla moo gën.
Mbër boobu tudd mu yaakaar ni.
Ah yaay yow, man de lu ma naree dem di liggéey nii moom, wax dëgg fa yàlla, ma faj ko sama soxla moo ma gënal.
Mais est-ce que loolu nekkul tam moo tax nga wàññi mbapat bi?
Ma wàññi, waaw, mbapat.
Mbapat bi.
Mbapat looloo taxoon ma gën koo wàññi quoi, ndax bu ñu si gisee tuuti tuuti dañ naan commencé ngaa liggéey moo tax. Waaye maa ngi rëccu lu ma koy wàññee sax bu baax, maa ngi koy rëccu bu baax.
Ok.
Ndax mbapat bi passé su ma damaa toog ku ne dama woon ndax yaa nga mboot ba, yaa nga mboot ba, yaa nga mboot ba, yaa nga mboot ba, kon am naa fa cër.
Mooy 5 millions yi.
Damay dem jëli lu ma moom. 5 millions yi fu ne la ma appel toppee ndax yaa nga fa, yaa nga fa. Moo tax fois ma dem jëliwaat di ma moom, du ma bàyyi.
Ah mais caat, 5 millions yi dafa ñëwoon keroog ay luur la.
Waaye doo ma bàyyi ne fa dëkk ñëw, waaye man ragaluma ñooñu. Man
Ay général Malika ak ordinateur ak ñooñ.
Ay waay, na fa ñëpp.
Ay wës jàmbaar.
Na fa ponkal yëpp ñëw. Moom nag moo ngi tar tari si rajo yi naan ay benn ngemb wës jàmbaar.
Kan?
Ma daan ay waa géeje waaye yooyu wës jàmbaar.
Waaw.
Ay benn ngemb buñ ma ko indee ma daan ay waa yow wës jàmbaar, benn ngemb rek ci mën a daan waa géeje waay. Wala yow ndigal mi nga daan moo tax ngay nekk fii di taqi rajo ko ngañ ngañi. Boo jotee sama genre doo fi nekk di ay lii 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 na ay benn ngemb de. Sama genre bu ñëwee seen écurie boobu benn ngemb nga, waaye demi sër dañuy daane waa Yaraax gépp.
Wës daa am doole léegi, daa mën a bëri caat.
Déggoo li ma ko wax xanaa.
Waaw.
Ñoo gën a féete xale. Bu dee ñeme, bu ñemee benn lu métti fukk, ñoo gën a ñeme lu métti 19.
Waaw.
Waaw, dafi bàyyi nekk fii naan ay benn ngemb ma daan ci waa géej waay, mais danaa lool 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 lool.
Non, daa gëm boppam rek. Caat.
Waaye ñoo gën a gëm suñu bopp fuuf. Moom Youssou Ndour ko fi daan mu nekk fii naan ay wo Youssou Ndour ko fi daan mu bëgg naan ay benn ngemb ma daan ci waa géej waay.
Ngëm-ngëm lay waxee de.
Youssou Ndour ko daan caatu daa Waaye dama bàyyi léegi leen utale.
Waaw, mais jamono yi mu koy daan ak jamono yi est-ce que benn la? Non, jamono yi dafa màgg ci bëre, màgg ci doole, màgg ci lu bari.
Yow barki démb la dem ba pare nga xam dafa màgg ci bëre, màgg ci doole. Waaw, yow moom nañu may jàmm, bàyyil sa wax joo njeex booy wax di tudd ay monument de la Guédiawaye. Liiru suñ papa la de, boo ko laalee nag may laal man caat bu waalo. Sa benn ngemb boobu na nga koy yemale si ci buntu arène nationale ba.
Liiru Jaan lay attaqué.
Bu mu yegg rond-point tribunal ba nag fa laa yem.
Yaa ngi koy tëkku de, yaa ngi tëkku wës de.
Li muy wax damaa métti, direct laa koy wax ni yóbbante woo jàmbaar yow damaa métti. Yow boo indee benn ngemb di gisee waan daan waa Guédiawaye, man demi sër ma daan ci waa Yaraax gépp demi sër.
Waaw.
Waaw yow.
Wës jàmbaar fi mu ne daa taxaw de.
Waaye yow doo ma bàyyi ak taxaw ak toog.
Caat yaa ngi tëkku ku garaaw.
Waaye déggoo li ma la xaar.
Waaw.
Lu ma koy tëkk man ma bëri ñu gën a woos làmb ji ma koy tëkk moom damaa la laa koy tëkk la fi def ko ndigal la mujjee bëreel ma koy tëkk lu ma koy tëkk. Waaye li muy wax laa ko bëgg wax na xamal ne nekkul mu naan ay waa benn ngemb géej waaye gi nii ma daan ci ñëpp ak la liiru indi booy man liiru rek bu ma indee ma daan la ba seen kër ba ngoon nga doyal sëkk.
Ah, daan wës jàmbaar.
Waaye doo ma bàyyi ndax moo gënoon nooy ngaan may lii.
Wës jàmbaar yow du la ëpp doole benn yoon ci boo leen doon bëri tey.
Yow doo ma bàyyi. Ñaata kilo laa bëri nga ñu yow bu mu taxee naa ñëw doole bu ñu jàppante loo si gis.
Mais yow nag kilo yi nga bëreel ci bari da nga fa échec ah, muy Valdo Kalmu Ndour.
Doo ma bàyyi. Échec yëpp Benn kilo laa fi bëri, ñaari kii laa fi bëri échec rek. Kalmu Ndour laa fi bëri échec.
Ak Valdo.
Valdo da lay wóor na maa moom làmb ji yàllaa ñëw.
Ah mais yàlla mooy ànd ci yëpp.
Da lay wóor na maa moom làmb ji. Xam nga jaam da ngay bëgg li suñu borom def nii.
Waaw. Waaw.
Li ma bëreeg Valdo da ngay xam ne kii moom làmb ji, waaye daanoo ñëw rek. Waaw, daanoo ñëw. Waaye wóor na leen làmb ji moom daanoo ñëw. Ponkal moo door ba muy jàpp si ginnaaw da la lëng.
Waaw.
Xam nga ne presque làmb ji daanoo ñëw. Yow ñoo ngi wax noonu daanu bu ñëwee da ngay xam ne daanu ñëw na. Sant si yàlla bu baax di ñaan bi ñëwaat mu ba amaatee combat mu neex. Ama ay woo jàmm wax ma ñeneen ñi moo gën nga am ay woo jàmba di ko may fii bës.
Yaa ko fi tudd de, man de tuddagu moom.
Bul ko fi may bës li ma wax moo metti woon. Maa ngi doon dama ne woon Balaa ma koy daan sax ma koy daan simple ba pare, loolu ma gënoon ñor.
Kon kay wàccal ci simple bi.
Muy nekk fii naan bañ a wàcc, déggoo la ma na ma simple ba xaar, damay ñëw.
Moom chaque jour mi ngi sa gaal gi am na dimanche dimanche.
Damay ñëw, damay dem renouveler sama licence, damay wàcc ci simple bi. Du ma fi toog, xëyu ma gontu ma, làmb laa yaakaar, entraînement, lekk, tëdd, nelaw. Sama goro bàyyi moom yor sama lépp, te war naa nag góorgóorlu yenn saa yi ma rof leneen saako ci wala dara nag. Dem ci làmb lijjanti ko ñëw. Waaw.
Te loolee mën nga xam ci mbapat bi.
Meer mën naa ngi fee si ruq bi toog di ma xaar. Kër ga baraag la, courant ñëwagul, meer mën a ba sonn. Teel a ñàkk bàyyi, meer baa ngi may xaar. Kon tey man toog waratuma nii.
Waaw. Kon gëm nga loolu mën nga xam ci mbapat bi.
Bañ a mën a am.
Dem jëli ko ñëwaat, waaw.
Waaye yow man may xale di entraîner, di daj ay coono, roi des arènes toll ni man ëpp ma.
Ba pare fi mu ne waaw.
Ngaan may ay ñooñ ñi fii ay ngan ak ay maas yi lim la fa fi am rek de.
Ah mais man dama gis keroog ñu taxawaa ci mbapat bi.
Waaw. Man taxaw jaaxulu ma, ay taxaw ak toog laa yemale. Taxaw jaaxalu ma de. Su ma demoon nga ne kii caat bu àll moo fa jóge.
Dem ba général Malika di wàcc léegi.
Waaye doo ma bàyyi, taxaw jaaxalu ma, ñoo ñëpp bëre naa ak ñoom, taxaw jaaxalu ma.
Général Malika.
Ñëpp laa bëreel, taxaw jaaxalu ma.
Général Malika mos ngaa bëre ak moom?
Ñëpp laa bëreel, débat woo moom ñëpp laa bëreel.
Non, ci général Malika laay taxaw, mos ngaa bëre ak moom?
Ñëpp laa bëreel.
Non, moom laa wax ndax mos ngaa bëre ak moom
Ñëpp laa bëreel laa la wax, ñëpp. Bëre naa ak moom.
ci wàllu mbapat.
Bëre naa ak moom tournoi Eumeu Sène ba Eumeu Sène jàpp sama loxo na ma sama temps booy nga ma joxal xanaa.
Waaw.
Pile la mujjee, pile xaalis, jël tur bind si ñaari benn numéro nit, benn numéro tur nga bind si benn tur nit. Kayit bi affaire de pikinité yooyu loolu ma génne.
Waaw. Loolu moo la gën a ci sa diggante ak Zé.
Waaw nag ba Eumeu Sène tegoon déggoo tournoi am ngand boobu. Man ñëpp laa bëri la. Man ñooñu ñu mus ñu maa daana pour wax la ko fii.
Ñoom mos ñu laa daan ci wàllu mbapat.
Déedéet. May wax ñooñu di pompe ñooñu ñoo gën a ngande.
Kon da ngaa sonal champion yooyu noonu.
Nga ne man làmb amul lu ma siy ragal wala lu ma siy tiit. Man su ma contacté nekk su ma ñëwee làmb rek naan kii du xanaa du man. Waaw.
Ok, loolu am na solo, mais ba ci arène bi sax amoo dara, ñenn ñoo ciblé.
Waaw, arène bi di non bul wax ay booy yi, man booy yooyu du ma kii.
Tur naa fi Kaaw Gourdin, tur naa fi Bulldozer, doon ko ñooñu say mais ñooñu est-ce que ay boy lañ caat?
Waaw, fu mu ne nii man damaa war a bëri ay làmb jànk. Làmb jànk yi mooy lan? Tidiane Faye laay ñaan sens ñu bëre.
Tidiane Faye.
Waaw, su ma amul Tidiane Faye, Tidiane Faye baax na moom, mag ñi moom laay ñaan sens. Ñi des moom ñëpp maag ñoom làmb la, ay kéwal bu bool ak ñoom ñëpp maag ñoom làmb la, amul ñaan sens.
Yaa kéwal, ok.
Ay ñoom ñëpp làmb du raisonnable la. Waaw, ñooñu laa am ñu may wax, waaye comme ñeneen yi booy du ma fi beneen booy.
Waaw, yaa kéwal.
Waaw.
Ok, am na solo. Ani Lac de Guiers numéro 2, coow li bari na boobu ba léegi dégguñu ko, gisuñu ko, moom Lac de Guiers.
Waa mbër dafa voyagé woon nag, maa ngi koy nuyu passage.
Waaw.
Dafa voyagé woon, dafa tukki woon quoi. Waaw, kii bi 4 mois la xaw ma 3 mois daal.
Waaw, ñu koy bëgg a mat ah.
Visa bi quoi 4 mois lay am xaw ma 3. Ba mu demee léegi matagul weer ah.
Waaw. Matagul weer? Non, man na ëpp na weer.
Matagul weer, matee weer si lay yam nen nii. Bu watee matee weer nii si lay yam nii quoi, xaw ma 4 mois la fa def xaw ma 3 mois daal.
Ëpp na weer. France la dem.
Waaw, yaakaar naa France la dem ah.
Waaw. Mais ci dem gi moom ci ginnaawam ñu ngi koy xëy combat yu bari ah.
Waaw.
Dégg na sax ñu dafa jël avance yóbbaale.
Avance kan?
Moom jëlul avance yóbbaale.
Jëlugul avance de, bu dee gars yi dañ koy jox avance, nañ ko ñëw jox avance. Bu dee dañoo bëgg jox Lac de Guiers avance, nañ ko jox avance. Suñu patron, suñu xarit.
Waaw.
Di ñaanal Alioune Seye 2, suñu papa, suñu xarit ndam. Di ko ñaanal majj majj numéro 2, suñu borom may ko ndam. Di ko ñaanal ñaamu ndaw, suñu borom may leen ndam. Di ko ñaanal sama papa Maguette Seck, am na combat, suñu borom may ko ndam. Waaw. Ñu si amagul combat nag ñooy ñaan suñu borom may leen combat sana am ndam.
Waaw, mais ñu doon wax digganteem ak Reug Reug ba combat bi sori woon nañ ci, su ma jum ci moom la yàqoo ah.
Waaw. Waaw. Non, baax na, raisonnable na.
Problème cachet la woon, ci moom la woon yàqu.
Waaw, problème kase nan ko yokkal la. Dëgg moom bëre mooy métier, nan ko yokkal rek, raisonnable na. Lac de Guiers Reug Reug moom amul ko koy bañ ah, wax dëgg fa yàlla. Waaw, raisonnable na quoi. Lac de Guiers moom fu mu ne nii moom yegg na.
Waaw, mais est-ce que bëgg na moom Lac de Guiers?
Kan moo bëggul?
Moom yegg na ba noppi, Reug Reug kay est-ce que bëgg na Reug Reug moom?
Non, buñ ko fayee mu bëre Reug Reug. Lac de Guiers bëre métier, ku ko ci fay mu bëre.
Ragalu Reug Reug? Parce que damay dégg ñu naan dafa xaw a bàyyi xel Reug Reug. Reug Reug dafa toog ni ñi mënul ci moom, ñi mënul ci Lac de Guiers dara, moom mën na ci moom dara. Mën na koo daan ba jéggu.
Reug Reug nee na lu mënul si moom Lac de Guiers dara mënul si
Waaw, ku mënul ci Lac de Guiers dara, moom mën na ci dara.
moom mën na si dara.
Waaw.
Lac de Guiers bu doon bëre Lac de Guiers moom sama xel si lay gën a dal moom.
Ah,
Lac de Guiers bu doon bëre de jour boobu xam naa dinaa añ naan la wala deuxième teg ci ndox mu sedd guy te xam ne moom lu Lac de Guiers lu Lac de Guiers bëgg moom la Reug Reug di def.
looy wax ni?
Ñëw te bu ñëwee waaj daan ko. Boobu amul lu ma siy tiit de.
Reug Reug xam nga ki ngay waxal gën ak caaro yi.
Waaye doo bàyyi Omar Kane Reug Reug ngaan may xam ku ngay wax.
Waaw.
Déggoo ma la bu doon bëre Lac de Guiers damay añ ba suur naan sama ndox mu sedd teg sama lëwal ak deuxième. Jarul yaa xam ne dem stade, dama naan mbër na bàyyi ba 5h30 sax ñu dem stade ndax Lac de Guiers jamais de la vie.
Kon bëreem jaaxalu la ci Lac de Guiers?
Lu may jaaxle Lac de Guiers kay ma ko mën a kooku, waaye Lac de Guiers moom mën naa bëre keneen ku dul kooku.
Reug Reug mi toog nii moom boo leen ko joxee Lac de Guiers mu def ko comme ni def ay moroomam.
Déggoo li ma la wax, na avance bi ñëw, na avance bi ñëw, nan fay Lac de Guiers. Combat Lac de Guiers may tiit kay boobu bokk si, maa ko wax man Thiat bu Waalo, boobu bokk si de.
Mais lu waral doo ci tiit?
Combat Lac de Guiers bi may tiit, lu ma siy tiit de?
Da nga xam Reug Reug wala?
Non, xam naa Reug Reug, xam naa Lac de Guiers. Waaw, Reug Reug ndaanaan ma ñëpp nangul nañ ko quoi, ndaanaan la Reug Reug, waaye nag xam naa ki ma yor tamit bul ko fàtte.
Waaw. Gisoo ko ni mu def Bombardier bi paase daan ko ba toog ci kawam. Lu kenn mësul def, lu kenn mësul def Bombardier.
Garaawul loolu yëpp du garaaw. Lac de Guiers du ñooñu, Lac de Guiers du ñooñu, ñooñu duñ moom. Lac de Guiers du moom, ñoom duñ ñooñu.
Ok, kon du ko daw ndax
De maa ngi nuyu nag sama benn xarit Aliou Bouna, di ko ñaanal suñu borom tegg nattu bi.
daw gi waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Aliou Bouna, sama nit la, sama xarit. Di nuyu sama gaay ñoom Ahmed Këlëm, maa ngi nuyu Këlëm sama doomu ndey, sama xarit Baye Mor gaay, Malick Sarr, mafia, maa ngi nuyu ñëpp, dañ ciy jàpp quoi. Waaw, ñooñu dañuy yëkkati seen alal di ma jox ak Aline. Aline maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom puulu munaasi Aline, maa ngi koy nuyu Baye Fall bi, dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Kon ñuy wax ne Lac de Guiers kon ñuy wax ne Lac de Guiers mooy daw Reug Reug, loolu yow loolu gisoo ko kon.
Ak ñoom Kabo gaay yëpp waaw. Non, Lac de Guiers sama mu daw Reug Reug. Lac de Guiers d'accord na fekk 5 millions yàqoon kat kii bi.
5 millions mooy yàqoon affaire bi.
Yàqoon naa ko de, lu ma doon dégg si weewu force weewu ba yàqoon naa ko, waroon naa ko.
Ok.
Waaye Lac de Guiers ku ko fay lu jaar dee bëri Reug Reug. Lac de Guiers daa sañ bañ Reug Reug bëri ku daan Bombardier kay deux fois roi des arènes yegg nga.
Waaw.
Reug Reug kenn mëntu ko bañ fu mu ne.
Ah, yéen de mën ngeen ko wax, waaye moom itam est-ce que bu toogee ci néegam moom Lac de Guiers, yéen mën ngeen toog ci micro yi wax ko waaye.
Kan? Non, mbër Lac de Guiers amul problème boobu, wax dëgg fa yàlla, pour mu leer ah. Mais Lac de Guiers moom ku waxtaan ak moom fay ko ba jubóo mu ñëw ba Reug Reug.
Amee ku mënul dara ci Siteu mënu koo daan comme ni ko gars yi doon xaaree, est-ce que mën na dara ci Reug Reug moom?
Non, bokkul. Lac de Guiers ak Siteu bokkul, Siteu ak Reug Reug bokkul de, bokkul de. Lac de Guiers ak Siteu bu bëree jël day am de.
Jël day am.
Jël day am moom. Jël la moom day am moom jël la.
Ah waaw, jël day am parce que Reug Reug dafa gëm ne mooy da daan.
Waaw, moo tax man la bu ñëwee nag lu mu bëgg la ko waa ji, lu mu bëgg, lu mu bëgg moom, lu waa ji bëgg moom loo koy defal bëri si. Waa ji moom boo bëri mu lekk la. Waaw,
Bu la bu bërisee moom mu Lac de Guiers lekk ko.
mu lekk la de waa ji kay moom boo bëri see mu lekk la moom. Maa ngi koy nuyu nag bu baax a baax, muy sunu grand baax buy sonn suñu naa ñu teg ay coono yu méttee métti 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 métti.
Ca li nga wax ni waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla fi mu nekk
Ok, fi ñuy jeexale mooy seen mbokk moom di Gris numéro 2, du ñàkk dégg nga information bi, dañ ko arrêté prison. Lan nga koy wax ak lan nga koy waaw.
maa ngi koy masawu bu baax, di ko naqaru bu baax a baax a baax a baax. Ay nekk Europe di porte plainte sénégalais yi, ñuy ñëw fii di leen jàllale ay di leen jël si naan ay convocation yooyu, maa ngi koy naqaru bu baax a baax. Te nit ñi nekk Europe di saaga suñu kilifa yeeg saaga suñu nit ñi nekk fii te mënuñu leen jëli ji. Ku nekk fee di porte plainte di bind ay xaw ma nu ko si waxatee ay autorisation xaw ma ay décharge ñu siy jëlee ay nit. Te ñun nit ñi day nekk fee saaga ñi fi nekk ñëpp te mënuñu leen jëli ji.
Waaw.
Pourquoi ñu bind kayit def ni ñoom tamit jëli ji ñu fa nekk? Sénégal dañuy làq doom dóor doom, nan ko bàyyi. Làq doom dóor doom yi nii toog fa nga toog di naan kilifa gu xam ne booy plainte du plainte Gris Bordeaux mu wax moo yëlee parfum ah naan day plainte ay naan day plainte ay Maodo nit ku am combat ngay yàq combat am ni di ko naan ay plainte si affaire détail ñàkk fu la ay wax ji ma wax ak wax ji léeg-léeg xuloo poubelle mbalit la rek, ku jekko sa morom wax lu ñaaw la rek, amul leneen.
Moom kay na bañ a plainte kenn. Waaw.
Maa ngi koy masow bu baax, muy jantal grand Gris 2 miinu ma ko bu baax, waaye nit baax day feeñ ci xar kanam.
Maodo.
Maa ngi koy nuyu bu baax di ko naqaru nag naan nan justice du Sénégal, justice bi laay waxal, nan bàyyi doom làqu doom dóor doom, nan ko bàyyi bu baax a baax, nan ko bàyyi ndax lenn mënu nit mënul nekk extérieur di bind ay lettre naan dam diw na ma plainte la diw, ñi koy jël ñi ciy jël si ay nit ak wuyul convocation tam toog fi mu toog te nit ñi nekk fi nekk di wax ni si lu nekk fii lu leen neex te jëli ci wul leen. Nan bàyyi loolu, état bi na xam ne muy liggéeyee nag, état bi na xam ne muy liggéeyee ba erreur boobu dafa rëy, erreur boobu moo rëy si jëmi boppam, ah dafa rëy de waaw.
Waaw, surtout. Ok, am na solo.
Yow mën na laa xuloo yow sama yaay de, sa yaay de ma pelante te ma jot ak yow, yow war naa jot ak yow sa yaay dama pelante yow, te man ma jot ak yow, yow mii laa joteel yow Ahmed mii yow laa joteel, am naa droit yow bu ma jotee ak yow sa yaay ma pelante man du ma ñëw ndax jotewu ma ak sa yaay, man Ahmed laa joteel yow.
Waaw.
Ah nan bàyyi yooyu.
Non, xëy na vidéo bi mu def génn wax moo tax femme bi kii ko waaw.
Waaye ku ne da ngay wax, maa ngi nii di wax, keneen tamit dina waxaat, ku ne dina wax, keneen ku ne dina wax, ku am lu la mett da ngay génn wax.
Xam naa deret moo ko yëngal ah. Waaw.
Fii Sénégal loolu fa am, ku am lu la mett da ngay génn wax, wax rek a fi nekk. Ndax parfum ba ñu koy somme yëgoo ko woon, man yëguma ko, lu tax ñu jot si du ndaw si mu toog la toog di wax, nga yëg ko ma yëg ko, moom tamit daa génn wax rek, ndaw si yëg ko rek, loola rek. Ku ne da ngay wax ma wax, Adduna bee bindoo noonu, waxal ma wax la tudd rek.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Mer naa si loolu nag de, mer naa si loolu nag.
Waaw, yow
mer naa si lool, dama see mer de. Mer naa si lool.
Ñëpp ci mer.
Dama see mer man personnel, xaw ma ñëpp, xaw ma ñeen, ay mer naa si lool. Giri de luñ ci leen ko tëjee, yaay diw moo porte plainte tam joteeg ndaw si, wuy siwul ay convocation. Ndaw si kay bu doon li muy wax ñor na ko, mooy paas ji dëgg jan dëgg jënd biyam ñëw porte plainte ko. Affaire dàq doom dóor doom yooyu ak yi borom loxoy gudd yooyu nan ko fi bàyyi, ay borom loxoy gudd ak borom loxoy gàtt nan ko fi bàyyi. Loolu Njaay di wax dëgg la rek. Rongoñu baadoo la mooy sim cere buur, waaye dëgg la. Loolu lan fi taxawee nii, nan ko bàyyi. Tey àtte si dëgg, te xam ne dëgg mooy njëkk mooy mujj. Dëgg mooy njëkk mooy mujj. Lu waaye am fi nga koy bàyyi. Deewa ngi suñ kanam de, ay yii ni ñu nekkee fii far koro gi yëpp dee ngi nii suñ kanam. Lu waaye def ëllëg di nga ko layoo. Kon àdduna bi nañ ñëpp yéeneen tey jàmm, bàyyi soxorante beeg iñaante beeg yàqante beeg lekkante bi. Tey yor jikkoy miir bu weex. Miir bu weex boo ko peinturé day weex tàll, waaye ko si tegul loxo du taas. Nan yor jikkoy miir bu weex. Loxo yi ngay gis lañ ciy teg miir taas. Nan baax te yéenante jàmm, bàyyi cof bero bi, àdduna amul solo. Mere naa kooku lool.
Jaajëf, kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax comme d'habitude nii. Du nuyu suñu jigéen baax ba ci kër gi, soxna Rama, ñoo ngi koy nuyu baax. Du nuyu sama raay, sama yaay Rama wan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama yaay Rama wan. Du nuyu Baye Galas, maa ngi koy nuyu mu sëñ Modou Bousso Dieng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar Baye Galas. Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke, sama sëriñ, sama xarit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu grand Andaw Ndiaye, maa ngi koy nuyu, day jàpp samay combat Andaw. Maa ngi koy nuyu. Di nuyu Cheikh Babou. Cheikh Babou naa la namm naa la ci yére yi nag. Amet nag bëgg naa nga jox ko si ensemble ak réalisateur am bi.
Incha allah.
Waaw, si sponsor bi, émission yi di ñëw bëgg naa nga solol leen quoi, Amet.
Incha allah.
Cheikh Babou monsieur marché Petersen, maa ngi la koy wax nag. Di nuyu Aada borom Kolobaan, da siy jàpp moom tamit bu baax. Di nuyu Bamba Babou, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Mamor Babou sa sakata, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Serigne Gueye Mouride Sadikh, sama nit, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Ibou Dias, sama xarit, sama genn wàll, maa ngi koy nuyu bu baax Ibou Dias, di ñaan suñu borom yokk ay teraangaam ak i xéwalam bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Xaadim Mbay Jaraaf, maa ngi koy nuyu bu baax, jaraaf yi géej waaye maa ngi koy nuyu. Di nuyu Cheikh Nday Sarr, maa ngi nuyu Cheikh Nday Sarr en plus day yëkkati alalam di ma jox, du xaar combat, du xaar dara. Di nuyu Ndaye Awa Balla, suma grand, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di suma kilifa, di suma lépp, maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax. Ndaayaan da siy jàpp bu baax. Di nuyu tamit, di nuyu waa syndicat ku si mel ne Laay ak Papa Ndiaye, dañ may doole bu baax, ak Laay Diop, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, dañ siy jàpp di ma dooleel. Maa ngi nuyu Mara mécanicien Ibra Fall, sama coach. Maa ngi sant waa écurie Waalo si président bi, lu ko daree président de la République écurie Waalo, maa ngi koy nuyu da siy jàpp bu baax a baax, ak Arona Sall suñu coach, ak grand Mambu ak grand ñoom Ibba, gaa yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu Yéeri Maayo nag, maa ngi koy nuyu Yéeri Maayo sa France Seydou. Di nuyu Barack Obama, ñu gën koo xam si faram ñaa ngi ko Barack Obama, maa ngi koy nuyu ak Rondondo waa écurie Fuladu gépp, ak Modou Mbër, maa ngi leen nuyu, ak Ngagne Diagne numéro 2, maa ngi koy nuyu, ak Pape Serigne, maa ngi leen nuyu baax a baax, dañ ciy jàpp. Di nuyu waa écurie Fuladu, di nuyu sëñ Mandak Gako, di nuyu Ablaye Gueye, gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm nag. Lii nag damaa bëgg nga génneel ma ko Omar Sané directeur, borom loxo bu set bi, borom tubb bu rëy bi, li nga am yaa ngi koy bokk ak ñi nga dëkkal. Omar Sané lii nag boo ko daggee du baax. Omar Sané set loxo, maa ngi koy bëgg, dama koo bëgg te Yàlla tax. Omar Sané set loxo, ndax li muy def jëf gi moo rëy. Omar Sané directeur, li muy liggéey si koñ bi ak quartier bi moo rëy. Omar Sané da siy jàpp bu baax, di def aide sociale si maire yi, si ceeb bi ak si diwlin bi, xaarul poste bu rëy di ko def. Weer bu dee mu jox situation maire yi ceeb ak diwlin, te mu su fee woote minute. Kon kooku ñoo ngi koy sant di ko gërëm, Omar Sané bu baax a baax a baax, muy ku set loxo, ku mën li muy def. Kon ñoo ngi koy ñaan Yàlla lafal ko cat. Omar Sané ñoo ngi lay nuyu, Omar Sané directeur bu baax a baax. Di nuyu Baye Faye borom baas yi, da ciy jàpp, borom ñetti mbaar ak ceer, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Baye Faye maa ngi koy nuyu bu baax ak ceer, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, ak Lay Konte ak Gara Kalse, Gara Kalse maa ngi koy nuyu bu baax, di sant ñëpp. Su ma juumee nag nga xam ne nit a matul.
Waaw.
Lu si ëpp moom nga xam ne maa ngi nuyu tamit staff Thiat bu Waalo bépp, ku si mel ni Zal coach, Zal président bi ak yi dem ak jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, jigéen ñi bu baax, di sant ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu waa ñetti mbaar gépp gi ma nekk ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ah.
Jaajëf.